Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, yéen ñu seetaan suñu site bi di firiinfo.com. Tey nag ñu àggal leen ci ñaari leader yi nga xamante ñoo nekk coalition bu Benno Bokk Yaakaar, dëkk ci département bu Koungheul, doon honorable député El Hadji Mor Dieng ak honorable député madame Fanta Sall. Ñoom ñaari leader yi nag daal dinañ commencé sanu campagne, waaye ñu ngi ko njëkkee foofu noonu ci Ribot Escale, fekk fa monsieur le maire Madiama Seck. Moom Madiama Seck nag moom lañ fa daal di fekk, waaye nag ñu ngi ci ànd ak ki nga xamante ni mooy monsieur le ministre Assane Diop, waaye ci ànd ci ki nga xamante ni mooy monsieur le ministre Mayacine Camara. Ñoom nag ñoo daal di ànd ci campagne yi nag ngir wax ne coalition bii di Benno Bokk Yaakaar moom lañ bëgg mu daal di am ndam. Waaye nag lii nag lu ko gën a fësal, lu ko gën a leeral yëpp, kii nekk monsieur le maire di Madiama Seck nag, bu ñu ko fekkee foofu dëkkam, daal dina ànd ak ñoom ñu def tournée wër dëkk ba, xamal ne ndaw ñi ñëpp nañu jàppale coalition bi di Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag kii di honorable député Fanta Sall nag, rawatina ñu mu daal di ànd ak ñu topp ci gannaawam ñëpp de, ñoom naal bëgg nañ jàppale coalition bi di Benno Bokk Yaakaar ngir mu daal di am ndam. Waaye nag kii di El Hadji Mor Dieng nag, moom tamit doon honorable député, bokk ci élection yi ñu war a jëm, moom tamit nag mu ànd ak ki nga xamante ni mooy honorable député Fanta Sall. Moom El Hadji Mor Dieng nag doon ko am doole nag, waaye fépp rek lay daal di yëngatu, wax ne élection yi jëm daal gisul ci dara luluk ndam gañe rek li ci daal di gis. Coalition bi di Benno Bokk Yaakaar daal am na ci yaakaar bu baax a baax, comme coalition bi nu mu tuddee. Moo tax nag mu ne moom coalition bu Benno Bokk Yaakaar fu mënta jaar dana daal di am ndam fii ci département bu Koungheul. Kon nag loolu lu ñu koy xamal mooy suñu site bi di firiinfo.com, lépp rek dana leen wan, ngeen daal di koy seetaan ci image ci vidéo, ñu daal di leen wan ci campagne yi nga xamante ni moom la leader yi coalition bu Benno Bokk Yaakaar daal di def fii ci Ribot Escale, fekk fa monsieur le maire Madiama Seck.
Ndax lii da ngeen ñëw ñu jàpp ci kaw xeer yi te fii sama tànk yi. Gannaaw loolu maa ngi nuyu waa Ribot Escale yëpp, ndax toujours premier dëkk man ci Sénégal Ribot Escale rek laa ko tuddee. Ne Dakar nekk suñu capital, ndax moom bëgg mooy suñu capital, maa nekk suñu commune. Li ñuy wax nag daanaka du gudd, comme li ma leen waxoon démb, am na loo xam ne ci yéen la xam ne ñun teel a ñëw Ribo tax nañ dox di ko xam nga fu ne àll yi doxee, waaye nag tey danañ ko jéem a dox fu mu yem incha Allah. Beneen bi lii ñuy wax ci mbiri élection rek la, nay Samba nay Demba, suñ bëgg-bëgg lañuy fësal ci wax ko ñëpp dégg moo ñu fi daje. Amul benn limite ni ko Papa Mbow waxee. Kon yéen waa Ribot Escale, yéen lay wax, Madiama Seck nekk maire de Ribot Escale, am na féete Benno Bokk Yaakaar laa nekk. Liste bi ñëpp xam nañ ko, jaratu présenté sax, su ngeen ko wanee doon kii moom bu ñuy sax xamee na mooy bopp fas président Macky Sall. Ba mu fi nekkee ba léegi élection bi la ëpp ñu woote. Man liste bii laay woote incha Allah le 31. Gannaaw bu ma ko wootee jiital ci sama bopp nag, waa Ribot Escale laa ci yaakaar. May ñaan Yàlla Sénégal yëpp yàlla nañ ko gañe, waaye premier dëkk ci sama taayif yàlla naa ko gañe, moo ma gënal fu man di doon. Gannaaw loolu suñ gañee commune de Ribot Escale man.
Yéen waa Ribo, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Ñu ngi nuyu maire Alhaji Madiama Seck, wala mi adjoint au maire Amadou Yoro Ka, deuxième adjoint maire Aïssa, madame Aïssa Sow. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax ne délégation bi ñu ànd ak ay kilifa. Alhaji Assane Diop mi ngi nii toog, ministre Mayacine Camara mi ngi nii toog, ministre Seydou Sall mi ngi nii toog. Ñu ñëpp ñu ànd ak ñoom, ñuy jàppale Macky Sall nag ci côté bu nekk, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Di leen wax ne man de dama ne jàpp naa ne Ribot Escale politique de il faut war nga jóg dem ci nit ñi ne leen bëgg nañ ku ñu jàppale, waaye jàpp naa ne loolu ci lañ leen fekk. Ndax nag seen maire bi bi mu toogee ak léegi yàggagul, ak ñi koy jàppale ak premier adjoint bi, deuxième bi, troisième bi yëpp ñi koy jàppale taxaw liggéey Ribo ci lañ taxaw kemm liggéey Ribot Escale. Ndax yaakaar naa matul 6 mois, matagul 6 mois ñu dig leen bëgg leen a defal goudron li dalee ko ci tali ba ba baa ngay ñemee Ribot Escale. Jàpp naa ne loolu duwul yomb. Yàgg nañ ko bëgg, mais Yàlla ko dogalee ci xayam. Ba léegi laa ko doon laaj, mu ne ma ñu war def appel d'offre bi, def nañ ko, bi ñu koy gagné, gagné na yoon bi. Te jàpp naa ne dootul yàgg incha Allah.
Bu fekkoon du taw ndox yoon nag, na ngeen xam ne liggéey taw yoon bu taw bi bëree rek, ñaari li gën a bëri dañ koy arrêté ba ndox wàññeeku. Waaye Yàlla mën naay dogal bu fekkee taw bi du lu bëri ba ëpp bañ commencé koy du amul arrêté ak yeneen ak yeneen. Kon ñu ngi nuyu xale yi, di nuyu jigéen ñi, di nuyu ñi ànd ñëpp, di leen wax ne nañ fas yéene jàppale tête de liste ñu équipe bi, ñu jàppale leen. Yàlla may ñu gagné, Macky Sall gagné, ñu dem Assemblée nationale, mu am majorité boo xam ne bu mag lay doon. Man de li may bëgg mooy département région du Kaffrine, ngeen jàppale ñu ba département Koungheul jiitu. Su booba jotee, liggéey boo xam ne mairie sumb nañ ko, mairie fi ne yëpp, liggéey bu ñu sumb ci bëgg président jàppale leen day yomb. Ministre yi nga xam ne ñoom la ñoo fay war a toog, su boobaa boo demee si ñoom, loolu luñ la wax dañ la respecté. Kon nag ñu ngi ñaan ngeen jàppale ñu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaam.
Waaye di nuyu monsieur le maire.
Waaw, may ma tuuti.
Madiama Seck, di ko gërëm bu baax ci teertu bi nga xam ne def nañu ko, waaye di jéggalu bu baax nag, ndax fii waroon nañ fi ñëw depuis 10 heures, waaye xëy na ci liggéey bi lañ nekkoon rek ba tax yéex a ñëw. Moo tax ñu la koy jéggalu, yow ak équipe bi nga àndal. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi nuyu monsieur le maire Amadou Yoro Ka, macha Allah, ak équipe bi ngeen àndal yëpp, ndax ku lim juum. Ñëw bi di nuyu jigéen ñi fi teew ak jeunesse bi. Monsieur le maire, ñëw bi daf di luñ baaxoo rek, waaye mënoon nañ ko ñàkk a def, parce que xam nañ seen taxawaay ci Ribot Escale, te foog naa ne li ñu tax a jóg miin ngeen ko te yéen a ngi ci woon. Waaye daf di nit bu nekkee ci liggéey di la jàppale, baax na nga ñëw ne ko jërëjëf. Waaye suñu xel dal na bu baax Ribo, ndax li tax suñu xel dal, xam nañ li ngeen nekkee ci population bi ak li ngeen déggoo population bi. Kon loolu ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di leen ci sant. Madame la maire, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Kàddu bi daf ma bett parce que daf naw ma woon wax. Xëy na ñi wax bu ñu waxee rek waxal nañ ñu. Foog naa ne liggéey bi yëpp benn la. Xanaa moom dégg nañ fi ay doléance, du ñu ñàkkaa jël kàddu pour indi ci tuuti solution. Moo tax monsieur le maire di la wax ne jigéen ñi Ribot Escale dinaa leen jox mbana ak 20 seize man sama nijaay, di leen ci dolli ba tànk, incha Allah. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Ngeen may ma nag, am naa fi ay xarit yoo xam ne gis naa leen fii. Jànko, maa ngi lay nuyu, di nuyu Fat Fall, Pakama, Amadou, Pape, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm. Ku lim rek jum Sadibou, maa ngi leen.
Ñu waxtaan ak yéen balaa ñoo dem, parce que dafa am message yoo xam ne moo ñu fi indi. Da jël nañ fi temps bu xaw a yàgg. Orateur yi xaw na bëri, jaar nañ Ribo. Kon fexe leen ngeen déglu li may wax ci 1 minute, 2 minute du ko passé. Da ngeen fexe itam ngeen may ñi ngir Yàlla ngeen déglul ñi sunu honorable yi war a wax wala sunu ministères yi wax. Ngeen dimbali ñu ngir Yàlla, li laay war a sool. Dañ leen koy ñaan rek ngeen may ñi déglu ñi, ñu waxtaan ak yéen ci lu gàtt. Parce que ñii fu ñu jógee dafa sori. Da wax dëgg Yàlla, tëgg neex na lool, way neex na lool, waaye nag am na lu ñu leen bëgg a indil, ngeen déglu sëriñ boobu. Kon ñu ngi leen ne yéen ñëpp, bàyyi ñu kenn, yéen waa Caxaj. Dañoo jëm ci élection. Man nag dafa am koo xam ne sama kilifa la ci politique, ñi koy wax Mata Si Diallo. Dañoo mos a ànd ñëw tourné ci commune bi, am fu ñu jaar, du jaar ñu tudd dëkk ba. Dañoo demoon élection, ma ànd ak moom ci AFP, ñu dóor ñëpp. Ba ñu ñëwee, ñëpp di ko tàcc, mu xumb neex lool. Ñu ne ko yaa fi ne, yaa fi ne. Mu génn ay résultats am teg, nee na: yéen ndaw ñii, yéen ñii, élection yi passé ba ñuy am lii, fan ngeen nekkoon? Kon ñëw nañ Caxaj di leen sant, di leen gërëm, mais ngeen déglu ñu sun kilifa yii. Fii bokk na ci sunu dëkk yi, rafet nañ ci njort, waaye nag buy ñetti xob ñeent dañu ko fi rawoon barki Demba Njaay. Loolu laa leen di fàttali leen waa Caxaj. Ñi jëmaat élection la 31 bii ñëw, ñii ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla jox gañaay ci dëkk bii. Da ngeen taxaw ci bu baax a baax, ndax ni ngeen ko waxee yéen jigéen ñi, nee ngeen président Macky Sall ba mu ñëwee ngeen am robinet, dëgg torop la, xam naa ci dara bu baax. Ngeen ne am ngeen machine wal. Barki Demba Ndiaye élection yi jox nañ leen machine wal, jox nañ leen ay bassan. Kon sant Yàlla, ñi gën a góorgóorlu bu baax ba élection yi ñëw ñu wooteel Benno Bokk Yaakaar. Tey ñun loolu mooy suñ jàmbat ci 2 semaine.
Fépp fu ñu dem, man lii lañ leen fay wax. Couleur bi daanaka léeg-léeg ñu koy wane jaratu ko. Bopp fas yi ñëpp xàmmee nañ ko, xale yu tuuti yi sax xam nañ ko. Koo wax ñee la bopp fas yi marron la de. Liste yi bi bëriwul, ñeenti liste la. Ñu gën a taxaw bu baax, yéen xale yi ndaw ñi, yéen Malick Sow, ngeen am takkaay bu baax a baax a baax, parce que élection nag passé woon na fi ay weer ci gannaaw, dañu dooroon fii ay ñeenti xob la, bëriwul. Sant Yàlla, boo jëlaa yeneen 10 sax yokk ko ci lañ amoon, incha Allah danañu gañe. Waaye nañu taxaw taxawu dëkk bi ba ñu gañe. Loolu laa noonu danaa leen ko wax ndax xaw na guddi. Sant leen, gërëm leen, dina yu tam imam, dina yu borom dëkk, dina yu Baye Souley. Kon sëñ Ousmane, lii moo roon sunu kàddu. Ñu ne ñu agsi fi nuyuwante ak yéen. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Li ci des nag, ñu déglu waa Koungheul fu ñu yemale seen kàddu rek ñin ñoom.
Di nuyu monsieur le maire, di leen nuyu ci nuyu yu gën a sell. Wax ji dañoo nekk ci campagne électorale, dëgmal ay élection yoo xam ne yéen waa Caxaj dañ leen di ñaan ngeen gën a def fulla. Xam nañ sax am ngeen fulla, am ngeen fayda, waaye li ngeen mënoon ngeen yokk ko pour liste bi nga xam ne moom la ñu moo ñu tax a ñëw fii le 31. Yaakaar nañ leen ci ñu mun a yónni sunu ñaari député yi ñu dem Assemblée nationale. Ñaar ñii nag ñu neex a yónni lañ, rawatina nag ci nguuru président Macky Sall. Élection yi ñu jëm, bu ñu sàgganee ba gagnant bi rafetul, liggéey bi ñu war a liggéey pour terminer ko, pour mottali investissement yi nga xam ne am na war nañ ko def fii ci Ribo, def ko fii ci Caxaj, jox ko jeunes yi, jox ko femmes yi, dafay jafe. Su ngeen buggee yombal liggéeyu président Macky Sall pour li mu commencé fii, dégg nañ soxna si Sow wax na ko bu baax. Xam ngeen ne bi fi président nekkee ba léegi, Caxaj changé na, Ribo changé na, dëkk yi changé na. Léegi li muy wax yëpp mooy électrification universelle, mooy fu ruq nekk, fu dëkk nekk. Président Macky Sall def na ci mandaam bi, dafa bugg a yóbbu courant bi, dafa bugg a yóbbu ndox, dafa bugg a yóbbu yoon. Bu courant ak ndox ak yoon, nee nañ ko bis bu duggee Saloum ba mat yëpp, xam nañ ne waa Saloum mun nañ liggéey, jeunesse Saloum mun nañ liggéey. Bu boobaa plan Sénégal émergent bi ñuy wax dina gën a mën a nekk dëgg, dina mën a ruus ci yéen ñëpp. Waaye nag su ngeen voté wul, su ngeen taxawul sol seen dàll, fexe Caxañ yëpp nekk benn, Ribo yëpp nekk benn, loolu noonu liggéey boobu dafay jafe. Xam ngeen bu baax yoon moo yore dëkk, yoon baa ngi dugg si. Président honorable wax na ko fële ca Ribo, bu du doon nawet bi dañuy def pose de la première pierre. Man ministre des infrastructures, ministère des infrastructures lay liggéey, yore raay bi. Saa yu ñu xëyee ñi ngi wax ci yoon bii nii, ñi ngi passé nañ marché bi, recruter nañ entreprise bi, liggéey bi rek moo ci des. Bon boog yoon bu fi amee, développement dina am. Ndox bu fi amee, développement dina am. Courant bu fi amee, développement dina am. Fexe leen loolu, bu leen ko kenn xañ. Ku fi ñëw di leen wax beneen wax, daf leen di nax, daf leen di nax. Président moo fi nekk 2020 ba 2024, ñu defaat yeneen élection. Diggante bii nag, 2 at, 3 at yii, dañoo bëgg ñun mottali liggéey bi fii ci département bi. Buñ ko sàgganee, buñ ko sàgganee, jigéen ñi yaakaar nañ leen ci trop. Jeunes yi, Malick wax na fi léegi, na ngeen gën a am takku, na ngeen gën a def fulla.
Leen di nuyu te di jiital ci nuyu borom dëkk, ñuy nuyu imam, waaye di nuyu seen monsieur le maire Madiama Seck, di nuyu premier adjoint au maire Amadou Yoroka. Maa ngi nuyu madame la maire Aïcha, di nuyu délégation bi ci fekk yëpp, di am mbégte bu baax, macha Allah, ci teertu bi rafet na, teertu bi rafet na, am na yaakaar, ndax ku nekk xam na ne politique jigéen moo ko yor, macha Allah, te jigéen ñaa ngi fi. Politique ndaw moo ko yor, te macha Allah jeunesse bi yëpp takku nañ teeru ñi. Kon lii xel daf ciy dal. Te bu ñu déggee suñu frère Malick Sow li mu wax, ah, wax dëgg Yàlla, yaakaar gën na am. Waaye ngeen may ma nag, bu mu ñëwee ba ci dëkk bi, ma beral nuyoo Njànko, ndax ci dëkkam laa ñëw. Di nuyu Ibrahima Mbaye. Ah, suñu xel gën naa dal, ndax li nga amoon, bu ñu ko boolee ak monsieur le maire li mu am, ah, jàpp naa ne 100 % dina fi am.
Réalisation yi du ma ci ñëw ndax jigéen ñi wax nañ ko, waaye nag gën leen a jàpp ci liste bi pour li des mën a ñëw, ndax Caxaj am na lu fi ñëw, waaye am na loo xam ne président yéene na ko fi. Pour mu mën a ñëw nag, il faut ngeen jàppale ko mu am majorité. Département bu Koungheul, président Macky Sall daf ma tànn, man ak sama nijaay Mohamed Dieng, te foog naa ne li mu def ci département bi ñëpp xam nañ ko, kon duñ ci ñëwaat. Te li ko góor gi seedeel lu ama am solo la. Foog naa ne bi mu koy def xalaatul woon ne bés bi dina ñëw. Kon def lu baax rek am solo. Di leen wax ne ñun nag duñ leen nax. Xëy na buñ fi jógee dina am ñeneen ñu fi ñëw, waaye da ngeen xam ne kuy dóor moo mun kuy saaga. Foog naa ne réew mi buñ koy jox, dañ koy jox koo xam ne pare na pour askan bi, te foog naa ne président Macky Sall pare na pour askan bi. Man du ma ñëw sax ci man, waaye bu ma ñëwee ci Mohamed Dieng, moom rek jar nañu voté liste bi. Ñii toog jar nañu voté liste bi, muy monsieur le ministre Mayacine Camara, monsieur le ministre Assane Diop, monsieur le ministre Seydou Sy Sall ak seen maire bi nga xam ne fekk nañ ko fi ak équipe bi. Parti allié yi nekk ci Sénégal yëpp, macha Allah, ànd nañ ak président Macky Sall ne ko doxalal, te foog naa ne ñu ngi koy dox fii ci Koungheul. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne leen liñ leen di ñaan mooy du gagné, waaye dañoo bëgg ñëpp dem voté ji, parce que ñàkk a voté baaxul ci réew, te voté dafa war ku nekk. Kon li ñuy ñaan mooy nañu génn dem voté ji, te xam ne loolu ku ci nekk war na ko.
Muy béréb bu yaatu, muy tund bu yaatu. Fii nag dañ ci ñëw indi fi ay gan tey di leen leen wan, ndax dañu am ñaar ñoo xam ne tey ñooy suñu imam ci élection yi ñu jëm, ñoom la président Macky Sall tànn. Waaw, yéen waa Daaru Kunkung, ngeen bàyyi xel ci loolu bu baax. Su ngeen leen xamee, am nañu leen ci xam comme ni ko Mbaye waxee. Kenn ki mooy candidat ci côté góor ñi di Mouhamed Dieng. Nga yëkkati sa loxo ndax fii sori na, xëy na ñu la fi xam du bëri, parce que nit ku koy waatal na ko gis. Keneen ki mooy Fanta Sall, nekk seen naataango jigéen. Nga yëkkati sa loxo yi ñu gis la. Xëy na da ngeen wax ne ñu ne il faut ñu présenté leen suñu bopp. Kon ñii ñooy ñi nga xam ne moom lañ bëgg a jàppale. Ci lan lañ leen jàppale? Élection bu ñu jëm le 31 ci weer bii ñu nekk. Ci ban couleur? Marron bi, comme niñ koy wane. Ci ban mandarga? Mooy bopp fas bi. Yéen ñëpp xam ngeen ko, yéen a ñu ko gën a xam, yàgg ngeen di ko wax. Ñun bii la ñuy continuer. Kon ñooñu dañuy jàpp boo insha Allahu taala, dañuy jàpp ne ñun ñoom lañ jàppale, waaye nañ jàpp ne suñu bopp lañ jàppale. Dëkk bii nag war naa neex a présenté président Macky Sall, parce que dëkk bu jafe woon ndox, forage.
Élection yii ñu jëm, dañu ñu tànn ci département de Koungheul honorable El Hadji Mor Dieng ak honorable Fanta Sall. Képp koo xam ne da nga bëgg woteel Macky Sall, ñoom ngay woteel. Mais képp koo xam ne da nga bëgg a woteel Assane Diop, benn la. Képp koo xam ne dafa bëgg a woteel Mayacine Camara, benn la ci liste bi. Képp koo xam ne da nga bëgg a woteel Seydou Sy Sall, benn la. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci délégation bi, lim leen dafay gudd. Délégation bi, parti yëpp yi nga xam ne Macky Sall moo leen njaboote, ñu ngi ci biir. Onon musidɓe, onon bandiraɓe, on calminaama.
Maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, te di rafetlu, macha Allah, teertu bu rafet bii, te di jiital ci nuyoo bi borom dëkk. Maa ngi koy nuyu, di nuyu monsieur le maire, di nuyu monsieur le maire Amadou Yoro Ka, waaye maa ngi ziar imam bu baax, di nuyu délégation bi nga xam ne ñoo ànd jógee Koungheul te may wax ci seen tur, di nuyu la candidat Mohamed Dieng, honorable Mohamed Dieng. Foog naa ne kenn du ko laajte tey ci département bu Koungheul. Président, dañoo nekk nag ci campagne. Président Macky Sall tànn ñaari député, muy honorable Mohamed Dieng, tête de liste, ak honorable député Fanta Sall bii di wax ak yéen.
Ma bëgg dafay wax je n'ai pas.
Ñu ngi nuyu borom dëkk, di nuyu imam, ndax ñoom bi ñu waxee, jàpp naa ne ñoom ñaar bu ñu waxee rek ak ñi la ñeneen ñi lu ñu wax dafay dal di doy sëkk ci am yaakaar ne li ñu wax incha Allah dina am. Di nuyu seen maire Madiama Seck mi nga xam ne it wax dëgg Yàlla fu mu toll moom ak yéen, yéen a bokk ci lépp, ànd ci lépp. Sama jarbaat la, mais dama ko bëgg a jiitu, moo tax ma ne ko ci arrondissement Lour nañ fexe mu jël premier. Dafay baax, day baaxal commune bi, day nekk lu xam ne am na leneen lu muy def. Xam naa ne moom ku ne xam ne kenn du ko xamal waxal politique, waaye loolu dafa.